Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Ginnaaw bañ leen nuyoo, jaajëfal leen, di am mbégte ak contentement si topp mi ngeen ñu topp ci seen site bi di Mboyene TV. Ñun nag ñoo leen waxoon Mboyene TV leen ñëpp la ku ne nga sax. Tey nag yaakaar naa bu ngeen gisee image bi nii, kenn dootu leen ko présenté, muy jàmbaar nekk bool di fi béy waaram. Yaakaar naa ne duñ ko présenté, dañ ko jox la micro bi rek mu daal di présenté.
Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jasaaka Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jur ji, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool, di ñaanal Sëriñ Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall, di ñaanal sunu wasila, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Sëriñ Mouhamadou Goum jaamu Sëriñ Tuubaa, borom léppay baax, baax na bu noppi, mu yàgg fi lool. Ah, mu mel ni tey Seydina Omar, ndeysaan, ah, danga ma fekk fii nga xamante ni mooy màkkaan mi may liggéey, mooy fii ci Bambey. Yàlla dogal nag tamit ñu fi yëngoo ci wàllum paj dam-dam. Ba tax na ndeysaan wàllum dam-dam dinaa ci gën a yaatal bu baax a baax ci li nga xamante ne xëy na Yàlla dogal na ñu ciy yëngu. Ndax Seydina Omar, wàllum dam-dam mi ñuy faj nekk na la nga xamante ne ni maanaam sunuy maam moo ci nekkoon, ku ñuy wax Koba Fay. Yàlla dogal na nag ndeysaan famille bi maam ñi koy faj moom bëri na lool. Wax dëgg Yàlla, ñi sant Fay ñi koy faj bëri na. Waaye tamit Yàlla dogal tamit, et puis bañ nekkee tout tànk daanaka di jàng ci école bi, waajur ñuy wax Baye Gora Faye, nga xamante ne ñu bëri ndeysaan jàpp nañ sax mooy sama waajur dëgg-dëgg. Waaye nag ndeysaan daanaka ba ma nekkee tout tànk bu léegi, man ak moom ñooy ànd fii nga xamante ne mooy Bambey. Ba Yàlla dogal nag tamit ndeysaan Yàlla dogal mu làqu. Ginnaaw bi nga xamante ne moom la làqoo nag, am na ku ma fi làngal muy taawam, ñooy lang fii nii ci Bambey. Waaye Seydina Omar, wàllum dam-dam nag Yàlla dogal na tamit ñu ngi ciy jëflanteeg ay doomu aadama yu bëri.
Waaw, ginnaaw ba nga nuyoo mbokk yi. Mu mel ni dañoo ñëwoon tey Bambey. Mu mel ni yaakaar naa ñëwoon ci bërëb bi. Bi ñëw sax dañ la bett.
Dëgg la.
Maanaam ñu fekk bëgg nañu itam nga wax ñu lay seetaan, ñu bëgg xam ndax wax nga ko léegi sax. Nga maanaam dañ ko doon.
Dëgg la.
Dañuy laaj ndax Kora da koo doon wala lu mu jàng la.
Waaw, dëgg la Seydina Omar, loolu dañ koo dondu, ndax liñ naan la ca samaam set da koy jël. Ndax lii nii nekk na la nga xam dañ koo dondu, tarbiye ko. Mun naa ne lii rek moom mooy sunu métier, parce que ñu ngi ci doon làng ak ku ñuy wax Baye Gora Faye, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ñu bëri nag jàpp nañu woon mooy sama papa, waaye ginnaaw bi nga xamante ne dëddu na àdduna tamit ndeysaan, yaakaar ja ñu bëri amoon ci moom, moom lañ am ci ñun. Ba tax na suñu borom it di dogal maanaam it ay doomu aadama fun Dakar ak Touba ak Kaolack ak fépp daal ci àdduna, ñu bëri dañu fekk si fii ci wàllum dam-dam ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne xëy na buñ ci yaatalee dina gën a leer. Ba tax na tamit.
Maanaam itam ginnaaw ba nga expliqué loolu, maanaam ci wàllum dam-dam, ci naka nga koy faje, ci ban anam?
Waaw, wàllu dam-dam donc maanaam am na ñoo xamante ne nii xam nga rek dañuy dem ñu daal di leen yóbbu hôpital, xam nga ñu fere ci xaalis bu dul jeex, ñu tabax leen. Ba tax na képp koo xamante ni dam na tamit ñu yebal ko fii mu yor tabax, maanaam ak nu mu mën di toll rek, bu ñëwee fii dañ koy toj. Yaa ci gis ni tabax yi ñoo nekk nii. Yaakaar naa fii ba Dakar rek fépp parfois am na ñoo xamante tamit ku ci dam, am ñoo xamante ne pour nga teg leen ci ay kii di oto indi leen day xaw nekk jafe-jafe ci ñoom. Bu Yàlla dogalee itam ñu déggoo ci ay kàddu, bu boobaa dañuy daal di déplacé wu daal di dem. Fii nga ma fekk nii tamit nag muy Bambey, altine ak alxames rek laa fi nekk. Mais tamit boo xoolee sax yeneen jumtukaay yi nga xamante ne ñu ngi ciy yëngu ci wàllu beneen yeneen doomu aadama yi, yooyu yëpp parfois ñu ci bëri dañuy fekk kër ga. Waaye tamit am na ñoo xamante ne bu dee ci wàllum dam-dam, bu dee samedi ak dimanche, ndax altine ak alxames fii la ñuy fekk. Waaye nag bu dee yeneen suur yi tamit parfois am na ñoo xamante ne kër ga la ñuy fekk, waaw.
Kon yaakaar naa ne ñu bëri dañ laaj itam maanaam sëñ Kora, ndax ci dam-dam rek la yem wala day yëngu si leneen?
Waaw, Yàlla dogal na ne nekkul nag ci dam-dam rek lañ yem. Yàlla dogal na lool, te itam ñu ngi ciy jëflanteeg ay doomu aadama, suñu borom da ci defal ndam. Moo xam muy wàllu cat, moo xam nit lekk dara ci biir muy terees, loolu bu soobee Yàlla am na kii buñ koy jox rek, bu soobee Yàlla borom dina am tawfeex bu baax a baax. Te yaakaar naa am nuñ ciy jëflanteel, ndax maanaam lépp looy jëflante rek na nga ci teg ci dëgg, ndax dëgg mooy lépp. Ndax am na ñoo xamante da ngay dem ci ñoom, maanaam nga fere ci ñoom xaalis bu dul jeex, te fekk na dañuy lekk sab xaalis, te amaana na nga koy bëggee dëgg-dëgg doo ko ne amee.
Ma yaakaar ne maa ngi dégg ci nit ñi ñuy wax naan am na yenn reportage yu ma déggoon. Yaakaar naa xaw ma rajo la xaw ma.
Ndeysaan.
Ma dégg ñu ne maanaam depuis ba nga xamante ba léegi jaar nañ fu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Bañ jëflantee man ak yow rek.
Dëgg la.
Doxi samay soxla.
Dëgg la, waaw.
Loolu itam gars yi bëgg nañ nga dëggal ko tey wala?
Waaw, loolu lépp ak cant la rek, lépp rek suñu borom la, parce que mbir boo koy def nag jàpp na yow la rek, yaa ngay nax sa bopp.
Lépp looy def rek, jàppal ne lépp suñu borom la, parce que li nekkul loo xam ne dañoo jékkee-jékkee rek def ko, ndax lii dañ koo tarbiyewu. Mun naa ne sax fii may wax ak yow nii, fii muy toog nii, 13 at def nañ ko Bambey, maag Pa Gora Faye ñu nekk fii di faj. Yaakaar naa fële ca Léona, côté Kër Samba Baas, foofu lañ nekkoon. Fii nag mun naa ne ñu ngi fi def 3 at di fi faj ay doomu aadama nag di ñu fekk si. Te tamit képp kuñ jëflanteel, maanaam jox la rendez-vous, maanaam nga topp sart ya nga xamante ne moom lañ la wax na mu waree rek, Yàlla dogal nga am ci tawfeex. Ndax faj dafa nekk la fan dafa metti, ndax da ngay faj nit ki, parfois tamit nga wax ko loo xamante ne maanaam comme li nga xamante ne mooy règlement yi nga xamante ne maanaam bu ko defee dina ci am tawfeex, mais amaan tamit mën nañ koo ñàkk a defee noonu. Ndax tamit di nga gis koo xamante dina ñëw itam yor métit ba nga xamante ne maanaam yow mu koy faj sax dina jàpp ne yow xëy na da nga kii wala ndeysaan wér-ga moo ci ëpp solo. Ndax nit yor dam-dam, nga ñëw nga koy jubante ba Yàlla dogal mu am tawfeex googu, wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne lu doy waar la nag, waaye nag.
Maanaam bëgg nañu xam itam maanaam ñi nga xamante ni parce que des fois da ngay gis nit day dem jaar ci bërëb. Maanaam fi nga jaar ñu si bërëb bi ko mon ñu mujjee tànk ñu mujjee am problème lu mel ni laaj bi wala affaire ndax loolu itam mën nga si dara?
Waaw, dëgg la, parce que bëri na mbokk taaliba yoo xamante ne dañuy dem fu nekk, dañ fay jaar. Bu ñu lay expliquer sax fi ñu jaar, da nga naan déedéet. Suñu borom dogal ñu jaar fi, suñu borom dogal ñu ci am ci tawfeex bu baax. Ndax kat nit ki bu amoo jafe-jafe, am na ñoo xamante ne fu nekk lañ lay yebal, demal fii, demal fee, demal fee. Waaye nag suñu borom itam maanaam mooy jaarale doomu aadama mbir ci doomu aadama, suñu borom saafara loolu noonu. Te itam wax dëgg Yàlla côté boobu dañ ciy sant Yàlla, ndax képp ku nuy jëflante rek, wax dëgg Yàlla duñu dajeeg yow di am gàcce. Loolu suñu borom dimbale na ko, dimbale na ko baax a baax a baax a baax. Te itam am na ñuy jëflanteel, xam nañ ci dara baax a baax. Loolu Seydina Omar maa ngi la koy xamal baax a baax. Côté boobu daal moom ñu ngi ciy gën a santaat, ndax mën naa ne fii ma wax yow, et puis ba ma nekkee tout tànk, dara dara nekkul sama métier lu dul lii. Bu dul ba ma génnee ci école ba di jàng ak lii, daanaka ci faj dam-dam rek laa nekk. Waaw, fii bu hôpital principal ak Dantec, fu nekk dañ ma fay woy, may déplacé wu dem Dakar nag fu nekk.
Bëgg naa si ñëw parce que des fois góor Yàlla des fois dañ koy soxla, ñu woo ko, ñu ne mu ngi Dakar.
Dëgg la.
Maanaam déplacement yi nag, maanaam bu la bëggoon def déplacement, maanaam ci yan anam lay doon?
Waaw, déplacement yi bañ ko, ndax boo xoolee ki nga xamante ne moom lañ daan làngal fii, dañ daan toll moment boo xamante ne xam nga rek mag la, yenn déplacement yi du ko mën. Bu ko nit woowee, damay woo mu ñëw na moom, waxal ak moom, bu ngeen déggoo ci ay kàddu nga daal di déplacé wu. Ba tax na loolu tamit mooy continuer ba léegi. Am ñoo xamante ne tamit buñ demee wala yeneen ay jafe-jafe pour ñu déplacé wu ñëw, suñu waxaalee ba déggoo ci ay kàddu rek, dañuy mobiliser wu, déplacé wu. Waaw, dañuy déplacé wu, waaw.
Mais bëgg nañoo xam itam ndax ci dama demu maanaam nit wala ay fos ak ay affaire.
Waaw, moo xam muy fas, moo xam muy mbaam sax, moo xam tamit muy wàllu nag, ab xaj sax, xaj bu dam sax dañ koy faj. Ginaar nga xam te ne tarkaal la njuufeen dañ ko bëgg lool sax. Am na ginaar yoo xam ne buñ demoon sax tey jii mën nañ koo faj. Loolu moom suñu borom dimbale nañu ko bu baax a baax. Nekkul nag loo xamante ne ci ñun la, loolu moom famille la. Waaye nag famille boo gis itam suñu borom day am ci ñoo xamante ne ni maanaam dañ di gën a kii daal. Voilà, noonu la demee noonu.
Dem ñu gis ñëw fi fekk ay tabax, maanaam lii. Maanaam ci lan moo ko waral?
Waaw, maanaam li ngay gis nii, ñi nga xam dañuy dem ñu yóbbu leen hôpital, Yàlla dogal ñu tegtal leen fii, indi leen fii. Su ñëwee, boo fekkoon da ngaa dam tey jii nga ñàkk ci xaalis bu dul jeex ñu tabax ko, su ñëwee dañuy daal di toj tabax yi, daal di koy teg lii. Yaa ci gis ni lii yëpp tabax tabax tabax, fu nekk leen di jógee di indi tabax. Gis nga ko nii, lii yaakaar naa maanaam kii conc la. Kii parfois boo ko gisee nag déboîtement ku déboîté, loolu mooy moom lay doon. Waaw, gis nga ko lii yëpp, gis nga ko, tabaxu kii lay doon. Waaw, Yàlla dogal na tamit ku ci yor daal maanaam ñëw fii, jóge hôpital ñëw fii, dañ koy toj, def ci suñ kéemtalaay kàttan ba suñ borom def ci ndam ba tawfeex bu baax a baax. Seydina Omar.
Waaw, bëgg nañoo xam itam ku soxla woon, lu soxla woon. Maanaam fan la lay fekk, ci dëkk ba wala Bambey?
Waaw, xam nga maanaam am ñoo xamante ne ku ñu soxla parfois tamit dañuy fekk fii Bambey, lundi ak jeudi lañ fiy nekk, muy altine ak alxames. Mais à part loolu, bu dee lu mel ni samedi ak dimanche, parfois ñu woowee ñu Dakar, koo xamante ne du mën déplacé wu ñu. Mais bu dee yeneen sur yi nga xam ne ñeneen dañuy soxla fo dañuy soxla leneen, dañuy fekk kër ga. Parfois tamit nit dam urgent, dañu koy indil kër ga. Bu ko defee tamit buñ ko kiyee, bu fekkee côté bii moo la gën a jege, dañuy daal di fekk Bambey. Bu dee ci wàllu ay Njaareem ak ay Tuuba ak yooyu te parfois bu la gën a jege, dañuy fekk kër ga.
Waaw. Bëgg nañ nga wax leen maanaam Njaakaan. Ñëw Njaakaan, fan ngay
Waaw, ku bëggoon ñëw Ñaakaan, da nga ñëw boo ñëwee ba Kër Saer. Kër Saer mu yaakaar naa ku fa taxaw rek ne kër Pa Gora Faye rek, Waaw, ku ñu wax Kora Faye rek, incha Allahu rabbi ñu tegtal la fa. Waaw, ñu tegtal la fa. Waaye bu dee Bambey itam, fii ñuy yëngoo ci Bambey, maanaam boo ñëwee ba préfecture rek, foo ne boo ñëwee ba préfecture rek, boo ñu woowee, boo jëlee seen numéro téléphone, ñu tegtal la fi ñuy nekk fii. Wala tamit Bambey ba mu daj, koo fi taxaw ne doomi Gora Faye yi faj fii. Waaw, Baye Gora nag ñu bëri jàpp nañ ne moom moo ma jur, waaye nag rakkam boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, rakkam bi mu bokkal ndey ak baay, ñoom ñoo bokk ndey ak baay, mooy sama kii. Waaye nag daanaka moom mooy, et puis bu ma nekkee tutànk boobu fii ma wax Bambey gi, fu ma génn sax doomu Gora Faye, doomu Gora Faye la ñuy wax, ak feneen ak feneen. Dëkk ba ma dëkk sax, Yàlla xam na ne am na ñoo xamante ne wallaahi al asim bi góor gi laa xoola, ñoo xam ne dëgg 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 góor gi du sama papa, ndax maanaam nu ma meloon ak moom ak na nga xamante ne maanaam liggéey moo ma ci tarbiya, maanaam boobu daanaka daal ñu ngi ci sant Yàlla baax a baax, ndax daal def na ci ñun lu bëri bëri loo xamante ne wax dëgg ñu ciy dimbali doomu aadama yi, te itam nekkul loo xam dañ koy ndamoo, nekkul loo xamante ne dañ koy ndamoo, te it lépp rek dañ koy delloo ci loxo Yàlla rek, ndax suñu borom mooy soob la ko neex mu def ko ci doomu aadama. Seydina Omar. Waaw, comme ma bëggoon jot sama numéro téléphone, da ngay jël 77 763 52 78, loolu mooy sama numéro téléphone. Waaw, am na WhatsApp. Waaw, am na WhatsApp, ñu ci bëri sax des fois bu dee ci yeneen yi ci la ñuy déggante ak man ci WhatsApp beeg yooyu.
Ñu Sëriñ Bayaan la Bambey. Waaw, li nag bi sant Yàlla moom julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal Kora mi, ñu ko ñaanal sëñ Gora fi jóge, Yàlla seral ay yaxam, ndax moom ginnaaw Yàlla moom di tax ñu xamante Kora moom lépp ci moom la jóge, ndax dafa ak laabire woon ak moom daal bëgg ñi ko ku am metti rek soo ñëwee da koy li ci war lépp da koy def te Yàlla rek tax. Déplacé na fi dem fa Caxar, lu benn yoon du ñaari yoon, yóbbu naa fa ay nit te ñoo Yàlla def ci ay ndam, du benn nit, du ñaar, du ñetti nit. Kii barki de mooy Njaay rek am na koo xam ne maa ngi ko mu ngi soxla, mu ngi amoon rëq-rëq, fekk may génn, dama ko woo téléphone wax ko, mais tey démb sax ci altine ji ñëwut moo ci wax, ndax gis na ci ak tan bu baax, gis na ci tan bu baax a baax. Te ku ma ko boole ku nekk rek, tawfeex gi ma ci am rek, damay am tawfeex bu ëpp lu ma ci yaakaaroon, dama ci am njort bu ëpp lu ma ci yaakaaroon. Waaw, xanaa kañ di ko ñaanal, waaw, di ko ñaanal lii ko suñ borom dénk, Yàlla gën ko ci dëgëral, Yàlla ubbul ko ci buntu xéwal yi bare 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 bare. Waaw, te Yàlla mosu ko ci lépp ci cat, mosu ko ci. Waaw, ndax suñu waay la vraiment, te am na ci yërmande. Foo nu metti, lu metti lu metti metti, soo ko wooyee dina bàyyi léppam def ci kéemtalaay kàttanam. Waaw, taxaw ci ni mu war a taxaw lépp, te benn jafe-jafe loo ko indil. Waaw, loolu daal ñu ngi ko ci sant bu baax nga xam ne loolu.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu yéen ñi toog fii yëpp, di ziar seen Gora bu baax. Dëgg fa Yàlla, Kora moom man ma yeboon nañ si ko xam ne man bokk naa si, ndax depuis bi ñu nekk tout tànk ba léegi laa ko xam, ndax papa mi nekk noonu moom moo daan ngemb sama mag bu daan bëre. Yaakaar naa ngemb làmb bu nga mës a ngemb, ndam lañ cey jëlee, te maanaam ci ngor lañ xamante, te si ngor tamit la tàqale kook moom. Kon ci laa xamante ak sama waa ji. Te wax dëgg fa Yàlla moom it xamante naa moom baax, ndax sama soxna bi feebaree bi ma ko expliqué, ndax fu ne dem naa fa, fu ma dem tamit li def na liñ mën, mais Yàlla jubale bi ma ko Yàlla boole ak moom, bi ma ko expliqué la ma expliqué ba ma ko defee, gis naa ci tan bu baax a baax. Loolu mën naa koo seede bu baax. Te am na sama benn xarit boo fi indi woon barki dem tamit, lam ko defal tamit macha Allah, woo na ma tamit am na tan bu baax. Kon loolu mën naa ko cee seede macha Allah. Moom it am ko am taalibe la, ku baax la, ñu koy ñaax rek mu gën a góorgóorlu, yal na ko suñu borom gën a jàppale bu baax.
Mbaye Diouf Mbadianeen. Waaw, mooy li ma la wax rek, Kora Góor Yàlla moom Yàlla daa dogal mënuñu ci moom témoin, ndax daf ñoo jege ba mu ëpp, te ñoo jaxasoo na wuy juróom muy Serigne Gora Faye. Maanaam mocc gi muy wax nii, man sama fas dafa damoon, sama papa dafa ma waxoon sax dañ koy yóbbu ci àll ba ñu bàyyi ko foofu, lu ci Yàlla def rek ñu jël. Waaye waajuram moom ba mu keroog bu ma ko wooyee saret laa takk jëli ko, ba mu ko moccee faso mu nga dund moom lay takk saret. Yaakaar naa kuy mocc fas waxuma la doomu aadama. Léegi nag nit ñi nag dañoo bokkul, ndax dangay mën a faj ab tànk doo ca yem di faj bopp, waaye ñi ñoom nekkuñu ci loolu. Waaye li ma xam ci ñoom bokk, li ma la wax rek dafa ma jege ba mëpp, ndax ñooy ànd di tudd Yàlla. Kon depuis muy nekkee xale tuut tànk laa xam, laa ko xam, mag wuy juróom ñuy jaxasoo ci lu bëree bëri. Moo tax mënuma ci moom te mooy damay ñaan ci Yàlla suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko, ndax ku laabiir la, ku baax la, ku am yërmande ci mocc gi la nag.
Te it noo dikkee rek mu nekk ak yow ci noonu. Waaw, sonalu kenn ci mocc gi.
Waaye comme waxtu wi dañoo xoj, dañ koy gàttal rek. Ñu nuyu leen yéen ñëpp, di leen jaajëfal. Xale bu am yar la, ku am yërmande ci li muy liggéey, ku am ak dal la it, ku am respecté doomu aadama la. Man maa nekk ak moom fii, du ma ne yaayam laa de, waaye presque xam naa ne moroomu yaayam la, waaye man doomu nijaay la ci man, ndax baayam sama wëllëre loon, ma def ko nijaay. Taxaw yi papaam taxawoon sama diggante ak moom, moom lay fëddali ba léegi, ba fii may wax ak yow. Du ma jooy dara. Maa ngi koy sant nag, di ko gërëm, te métier mi mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam, barke Cheikhul Khadim. Ku am yar la, ku am yërmande la. Wallaahi la azim, man mënumaa wax ci Kora ndax dafa bokk ci man. Wallaahi la azim, dafa bokk ci man. Sama xol sedd na guy. Du bii mooy c'est la première fois ñu may wax ci moom. Benn def nañ fi benn groupe ci téléphone, ñu boole ma ci. Keroog bi may wax, am na ñu bari ñoo xam ne dañ ne soxna si, wax dëgg Yàlla, gën nga ñoo tax ñu gën a ñeme Kora. Bii du c'est pas la première fois. Di ko sant rek, di ko ñaanal mu góorgóorlu, Yàlla ñaanal ko, Yàlla may ko fanu gudd te moytu cat ak musiba ak balaa, lépp luy aaree rek, Yàlla na ko ci Yàlla aar, barke Cheikhul Khadim.
Baytir Diallo, Bambey. Waaw, suñ Kora Faye mii de, dafa am loo xam ne dama koy seede ci moom, ndax ñun doomi dëkk yi lañ, fii leen juddoo, fii leen yaroo, mais dañoo bokk suñu yaakaar mu Sëñ Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fallu, ñu fekk mu koy jëfal. Te ñun ginnaaw Yàlla, nun mënti mel ak lu ñu mënti am, Sëñ Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fallu. Fii nii teew naa fi, ma amoon choc ci moto, bàyyam moom ma def, moo ma faj ba mu wér. Ci laa jàppante ak jëmm ji, te ma gis ak ci moom dal ak yërmande ak nangoo liggéey, ndax xeet bi muy liggéey, borom xol bu nangu dëgg ko man. Waaw, te nag dafa am ndimbal suñu borom moo tax mu man ko, ndax Sëñ Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fallu fa la ñuy roote. Nee na ko topp sa ndey, topp sa baay, ñu topp la, ko toppul sa ndey, topp sa baay, da ngay toppee. Te amaana bu topp doon ay kilifaam, lii di ko topp, war ñu laa squelette Baye Fall, ndax Sëñ Abdou Karim Mbacké man moo ne yoonu Cheikh Fall, yéen da ngeen ko war a yeesalaat. Waaw, muy makkaari axlaa, yar ak teggin, te man ci moom laa ko gis, moo tax ma ànd ak moom, ndax suñu jëmm yi neexuñu àndal. Waaw, ndax mën nga ñoo xool gis, xoole ñu neneen, gisuñu neneen, wante nag ñun defuñu. Waaw, ràññee nañu, xam nan. Waaw, yàgguñu jamono, mais ràññee nañu, xam nan. Wante nag ku jar a bàyyi xel la. Yow mi ko teewal ni tamit, da ngaa nar am ndimbal suñu borom rek. Waaw, ndax dërëm bi génnul gaal bi. Kóllëre gii leen Yàlla boole, Yàlla na ko borom bi téel boppam. 2022 bi nga xam ne Yàlla ko téel boppam, muy 2021 ñu dugg ci muy 2022, ñaar yooyu Yàlla na suñu Fall boole ngeen téye ko. Waaw, lii nag mu tàmbali, Yàlla nañ njiglaayam te eggale ko ci eggaleen bi nga xamante ni moom la Yàlla bëgg, yonent.
Ginnaaw loolu di gën a santaat rek, ndeysaan, di santaat mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom itam ci kii la njëkke coro, nga xamante ne ni daanaka fi ñuy yëngoo, daanaka ci wàllum lu ñuy jëfandikoo yëpp ci xéwal, moo ñu koy daal di indil. Nekk ku Yàlla baaxal, ku yaatu. Daanaka makkaan bi mu nekk ak fii, daanaka maanaam daanaka mooy ba ne fépp benn la, ndax macha Allah, ndax teraanga yi ñu fi defal ak yooyu. Ki nga xam ne mooy sëriñ itam, wax dëgg Yàlla, sunu wëlëre, sunu xarit la, ak sama jee ji Mbay Kumba, ba ci suñu xabaan mi nga xamante ne nii mën naa ne ba ma nekkee daanaka tout tànk sax di yëngu ci wàllum làmb, magam daan na yëngu ci wàllum làmb, nga xamante ne nii bu amoon combat day ñëw ci Baye Gora. Bu ko defee yenn kii yëpp damay daal di kii, ma daal di ànd ak moom. Waaw, moo waral kóllëre goog di dox ba tey. Kon loolu lépp rek dañ ciy gën a santaat. Waaye li ma la wax rek, lii duñ ci del, ndax mbir boo koy def jàpp na yow la rek, yaa ngay nax sa bopp. Lépp da ngay jàpp na suñu borom la, ndax suñu borom mooy soob doomu aadama mu def ci moom la ko neex. Waaye tamit lépp lu suñu borom dogal ci doomu aadama rek, maanaam na la neex, ndax ñun noonu la ñuy doxee. Lépp lu waay mën di am àdduna ci àdduna rek, dañ la ko yéene. Te itam ndeysaan, moo xam muy ci wàllu dam-dam bi nga wax noonu, moo xam tamit keneen dam dem feneen, suñ borom dogal keneen di ko faj, su agsee fii bu ma gisee ndax poj ma doon ma danaa ko nekkat ki koy fajkat, wax dëgg Yàlla tarkaal la. Waaye nag da ngay gis ñoo xamante ne nit day dem, nga dem ci nit mu ne la ah ki ngay faj nangam nangam, te fekk na ndeysaan lépp suñu borom mooy dogal rek, maanaam sabab lu la tax mu ñëw ci yow, suñu borom defal ko ci ndam, loolu moo ci santaat rek comme ni ma la ko waxee. Ah, di jaajëfal ñoom it ñi nga xamante ne tamit ñoo teew ak ñi nga xamante ne tamit Yàlla dogal na tey jii xëy na sax fi ma fekk la, waaye bu am na nu mu doon demee, am na ñoo xamante ne dinañ ci gën a kii, waaye yeneen bagage yi nga xamante tamit comme ci yeneen fànn yi moom daanaka ca daara ja la féete. Waaw, xanaa di gën a ñaanal Mboyene TV rek, di ci jël sëñ Omar, ndax moom dañoo yàgg muy sunu xarit di sunu wëlëre, di taalibe sëñ Xalifa, di ñaan suñu borom gën leen a taxaw rek.
Dem ba ñu leen di dégg fépp rek, barki Seexul Xadim. Di leen wax ne sama xol sedd na ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lii rek ak yaatal la, te ñu ngi ñaan suñu borom defal leen ci ndam. Di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ak Sëriñ Cheikh Jam ak mboolem murid ak jullit ñëpp rek, di balu ñëpp ak tey bal ñëpp ak di ñaan suñu borom defal ñu
Kon nag yaakaar naa ñoo ko gisandoo. Ñun nag neewoon naa leen Mboyene TV leen ñëpp la, ku ne nga sax. Ñu seet si woon Serigne Kora Góor Yàlla, mu am mel ni am na ñu si jot a joxe ay kàddu, ay témoignages ñu rafet. Yaakaar naa lii leen doon ñaan. Lii nag yaakaar naa ne ñu bëri war nañ cee xool, parce que yaakaar naa Serigne Kora Góor Yàlla bu fekkoon ne moom dafa wax rek, ñi waxuñu, su boobaa sax mën nañu jàpp ne sax, waaye témoignage yi boo gisee rek, nit buy wax rek da ngay xool ci kanamam ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg. Kon nag ñu ngi leen di wax ne képp ku nga xamante ni rek am nga dam-dam wala leneen, jokkul ak Kora Góor Yàlla, même su fekkee lu mënut la sax, moom dina taxaw carrément ne la loolu mënuma ko. Kon nag yaakaar naa ne gis ngeen ko, surtout nag tundu Bawol. Moom nag am na jour yoo xam ne da koy nekk Bambey ak jeudi. Heure boo ñëwee Bambey rek, boo laajtee moto, boo wàccee garage, moto boo jël, boo ko ne préfecture rek, mu wàcce la ci buntu préfecture bi, mu daal di lay gàttandu. Même bu fekkee yeneen jours yi la, même bu fekkee Dakar nga jógee, oto boo dugg, boo ko nee Kerseer, bu la wàccee Kerseer rek, boo jégee raay bi, am na jakarta yu taxaw foofu, boo ko nee Njaakaan Kër Baay Kóora Fay rek, dina la fa yóbbu. Képp kuy seetaan suñu vidéo yi rek, bu fekkee abonné goo, da ngay daal di dugg rek abonné ngir information bu ñu mën a tey dugg rek mu daal di wàcc si yow. Jaajëf.